Aïcha, amee internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Bu dara amee lu doy waar, ma indi ko ñu waxtaanee ko. Mbokk internet yéen ñëpp, wax leen Kawtef, parce que lii ma leen indil tamit doy na waar. Waa ji M Sow la ñu koy wax. Mbokk internet yi, 42 ans la am, 42 ans, magum jëm xàmmee xam, 42 at, 8 ans moo ko manqué pour mu dugg ci 50. Te nee nañ 50 boo ko làqee fi mu ne, c'est le début, c'est la jeunesse de la vieillissement et le vieillissement de la jeunesse. Yéen comprendre loolu. Léegi mbokk internet yi, ki nga xamante ne si moom dem na bay waaj a yegg ca càppaandaw ga ci wàllum vieillissement de la jeunesse ak jeunesse de la vieillissement, xam nga kon kookee, mbokk internet yi, kiiwul, inconscient wul, wala boog ñàkkut a xam li nga xamante ne si mu ngi koy def. Waa ji, mbokk internet yi, exhibitionniste lañ ko tuddee. Day wane. Ñu ni lu muy wane? Ñu ni awraam lay wane. Fu mu koy wane? Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci réseaux sociaux yi, jël seen téléphone taal di live di wane. Moom nag dafa am vice, day dem ba ci école mu taxaw fa di ko wan xale yu tuut. Attentat à la pudeur, muy choqué doomu aadama yi. Ba pare, mbokk internet yi, dafa wóorul. Àdduna bi tas na, viol yi bari na, yakkataan yi bari na, harcèlement sexuel yi bari na, abus sexuel yi bari na. Lii mooy commencement bi. Dem ba ci ginnaaw muru école bi, taxaw, génne awraam, ngeen baal ma ci kàddu gi, di masturbé wu, di yëngal, di woo xale yi naan leen ñëw leen xool. Ci mag mu doy ne moom, ci ab école élémentaire. Lii école élémentaire bu ñu naan El Hadji Massiga Sène, nekk ca quartier benn tali la xewe. Mbokk ne ñu bett ko fa, kaka fa bett nag pour am preuve, taxaw filmer ko. Mu yor mel ne ku yorut lu baax, mais ni ku yor lu bon, di def du n'importe quoi, ay image yu salaas, te ay xale tout tànk ñu ngi taxaw. Xam nga ni kuy def CI 5 ans ba 6 ans nga am, kuy def CP 7 ans, kuy def C1, C2, CM1 ba CM2 12 ans doo ko weesu. Ay xale lañu, ay mineur lañu, mineur de moins de 13 ans. Nga taxaw fa, mbokki na ci di wane li nga xamante ne si mooy sa sexe. Dafa tel ci xale yi, ñenn ñiy choqué, ñenn ñi di yuuxaloo, ñenn ñi di reetaan, ñi naan kaay leen xool, ñi naan déet jàppal fii, ñi naan déet jublu fii. Waa ji, ñu ni lum si jublu? Ñu ni waa ji la fekk muy naan xale yi kaay leen xool, xale yi di ko xool, da ciy kontaan, di ci am excitation. Loolu du vice, loolu du psychopathe. Niki tey boo nee tourné wane ginnaaw, mu yóotu benn xale attouché la. Loolu yëpp am na fi. Loolu lépp gis nañ ko ci biir école yi. Mbokk internet yi, nañu bàyyi xel ni que école dañ fa war a sécuriser xale yi. Mënuñu ko motale nag, mënuñoo sécuriser ñëpp, dëgg la, mais nañ ca gën a dolli kem kàttan. Ba yëf yi di am, ana gardien école bi? École daa war a am vigile. Nga jug nga dàq kii. Ba nga déggee coow li, xale yi di yuuxaloo, nga xam ni dara xewul, nga ne xaaral ma génn. Directeur ba sax génn na, wax fa dëgg neex Yàlla, te it moo porté plainte. Waa ji bi ñu demee bëggoon na koo weddi ba mu set, da koo mënul weddi. Waaw, mu laal weer bi ne moom deful loolu. Ñu ni ko loo def? Mu ni damaa taxaw ci ginnaaw mur bi di saw, xale yi fekk ma fa. Fi may fompee nag di dugal li xale yi naan raxas denc, fi may raxasee di denc, foofu lañ ma filmé. Ñu ne ko du dëgg. Li nga wax ak lii am ci vidéo yi wute na, duppoowul. Li nga wax ne yow loolu nga def, da nga tuur ndox, tourné di raxas di denc, ak le fait que ñu gis la nga koy awale sens bu ne, naan xale yi di yëkkati sa loxo naan ñëw leen xool, Loolu lay mbirum exhibitionniste la. Da nga doon wanewu, da nga doon wanewu, te lii mënees nañ koo tuddee attentat à la pudeur. Mbokk internet yi, mbokk internet yi, muy lu graaw lu nga xamante ne si am na foofee ma naan leen ca boor yi école boobee ñu naan El Hadji Massiga Sène, nekk ca benn tali. Moom M Saw menuisier la, mu nga dëkk ca Grand Dakar. Menuisier la, mënoon ngaa yem ci say defar lal, nga defar ko ba mu rafet, xale yi tëdd ci, nit ñi tëdd ci, moo gën ngay yàq xale yi. Lii non seulement mën na leen a pervertir, mais lii mën na attiser seen curiosité, ñu naan lii lan la en fait, parce que xale xale la, innocent innocent la, te yaa ngi tax seen innocence di deñ. Ñu ni lii en fait lan la, qu'est-ce qui s'est réellement passé? Moo tax ma ne jamono ji école boobee, ku ci am doom bu fay jàng, bu ñëwee woo ko ba mu ñëw, nga yedd ko, nga toog, nga waxtaan ak moom, nga ne ko gis nga loo warta gis, sauté nga étape bu warta étape, nga expliquer ko. Lu attiser curiosité nit dafa yomb, rawatina gone gu nga xamante ne si yaa ngi ci 6 ba jàpp 12 ans. Da ngay curieux, da ngay diñ kumpa, te lu satisfaire sa curiosité tamit du yomb. Il faut nga jéem a xool lu palpable, maanaam loo teelu dëgër. Buñ lay tere sax fi mu toll nii doo ba. Moo tax man leen mbokkente no ci nañu bàyyi xel loolu te delloo si li nga xamante ne si mooy xel yi, te xam ne que ni nag, te xam ni que ni nag lu yàq xale dafa yomb, n'est-ce pas? École yi nañu dolli sécurité bi, mbokk internet yi, nañu gën a protéger xale yi. Xale yi bu ñu wàccee nañuy dem ñu ñibbi. Na am benn nit bu nga xamante ne si loolu kese muy rulam, taxaw ci buntu école bi, ku mu gis nga génn sa classe, mun la laggal nga ñibbi. Environnement école bi yëpp bu fi tambaambalu, parce que nañu fay tambaambaloo noonu di fa def groupe mooy attiser defkati ñaawteef yi. Ñi sàcc xale yi fa la ñuy nekk, ñi tekki lamu xale yi fa la ñuy ne, ñi tekki jaaro xale yi fa la ñuy ne, ñu yées ñi am vice di wane seeni awra fa la ñuy nekk. Mbokk internet yi, école lu nekk fay xew, parce que dox daje la, ku ci nekk da nga ñëw indi sa éducation. Ay nit fu ñu taje nag, mbir dina fa am. Bërëb bu ay nit di bari rek, mbir yi du fa ñàkk. Mais nag yow mayor xale ca kër ga te xam ni école bi mënuñoo motale, yaay jéem a motale. Le monde est pourri, le monde est rempli de pourriture, dafa fees ak ay pourriture. Yow ca kër ga rek nga mën a dimbali xale bi, ca kër ga nga mën a walloo xale bi. Noo koy walloo nag? Da nga koy déglu. Xale bi bu ñëwee di la expliquer fii tey jii, ñii kii nii, ñiy jàngee ca école boobee noonu, ku ca wàcc seen kër di nga daw: "Yaay, yaay, benn waay moo nekkoon fii, ah, simi tubayam, dugg na fii, génn na fii." Bul ko yuuxu di ko tiital, mais waxal ak moom ci ton boo xamante ne si, ton bu menaçant boo xamante ne si ni tey jii nii ton boobu noonu du admettre benn benn mbir boo xamante ne si nii rek, mbokk internet yi, kii la, je xaw ma nu ñu koy expliquer noonu, benn refus daal. Nga wax ak moom ay baati dëgg, wax ko li muy dégg, lii nga xool waroo ko woon a xool, nga tiital ko. Lii mu def nii baaxul de, lii boo koy gis doo am note bu baax, lii boo ko xoolee da ngay umu, da ngay def examen doo am. Bul ko xoolati, bu nee kaay leen xool, bu leen xool, bu nee ñëw leen dawal, bu ko fekkeeti. Ku bëgg a tekki du fekkee lu ne mel. Xale yomb naa nax. Xanaa naa nag du génération léegi gi, mais nga essayer rek quand même ak plus de modernité, maanaam nga utiliser ay exemple yu gën a moderne, bien sûr, pourquoi pas. Mais xale bi ñëw jóge ca école ba: "Yaay, kii simi." Nga ne ko: "Yow dangaa dof, tell mbéj." Boo lëggee mu ne: "Waa man liñ ma mbéjee nii lu lan la, lu xew? Te maa dem ma xooli ji ko." Ah, xale yi da ngay changer tact ak ñoom, du yuuxu, du dóor, du saak. Maa la wax lii, mbokk internet yi nag, filmé bi c'est bien parce que tey preuve la tangible boo xamante ne si kenn mënu ko wetti. Moom moomee nag ak genre yu mel ne moom nañu leen jël yóbbu ci kaso bi, parce que lii mooy genre yi nga xamante ne si dañuy nekk ci douche école yi di riisu xale yi. Ñii ñooy genre yi nga xamante ne si xale yi dañu leen di romb, ñu di leen di tàpp, di leen def ay mbir. Genre gii la rek. 6 mooy 9, M mooy W, boo juutal mu jox la moroomam. Kon koo ci jàpp, Mook violeur ba ñoo yam, vice ba ñuy am ñoo ca yam. Début bi rek la, nii la ñuy commencer, mais par la suite ils finissent par devenir des violeurs. Par la suite ñoom ñooy dem ba nekki ñiy yàkkataan xale yi, di leen riisu, di leen lii, di leen daal. Lii commencement la rek. Te xale yi waruñu fekkee lii, dañoo waroon a daw. Kon lan moo tax nga leen di woo ñoom ñuy ñëw? En tout cas daal, réew mi réewum yoon la, réew mi am na yoon. Te ku fi def attentat à la pudeur wala nga jël ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw, nga di leen di pervertir, nga di leen di choquer, nga di leen di wan lu ñu xamul, lu ñu gisul, étape bu nga xamante ne si tey jii tolluñu fa, c'est bien que ñu jël la, ñu corriger la. Délit la, crime la. Gars yi ñu ngi wax féminicide yi, féminicide yi, féminicide yi, nañ ko criminaliser. Loolu yépp dëgg la, mais lii tamit nañu ko criminaliser. Xale yi fii la ñuy jaare seen àdduna yàqu ba faaw. Traumatisme yi di la topp dès le bas âge, dès l'enfance, du deñ. Lii da ngay màggaaleeg moom, te lii mooy déterminer la personne que tu seras demain. Mag bu nga xamante ne si dafay nerveux, mag bu nga xamante ne si nii tey jii du bëgg sëy, mag bu nga xamante ne si nii tey jii lu mu dugg du sotti, wala boog même lu mu dugg bu sottee tamit, il ne sera pas heureux. Genre nit yooyu noonu, genre doomu aadama yooyu. Te xam nga lan la? Blessure bi, c'est tellement profond, c'est dafa xóot tellement, ba pare dafa yàgg ak ñoom ba ñu noppi waale ko ba faf noppi, waxatuñu si, mënuñu koo déterrer. Te kanka libéré wu ñu poids boobee noonu, du ñu am avancement ci seen vie comme ni ñu ko bëggee, parce que lii daf leen di peser, daf leen di ronger au fond de leur cœur. Kon xale nii lañu koy tettee, di ko dimbali, di ko suturaal ba mu màgg. Boo màggee nag, traumatisme boo jànkoonteel di nga ko mën a faj, parce que lu tax? Am nga les épaules solides, am nga mental de fer, xam nga, xàmmee nga, te di nga mën a fajal sa bopp. Mais gone gu tuuti, c'est un innocent, il est sans défense. Kon nañu gën a protéger xale yi, protection de l'enfant, nañu gën a génn, nañu dolli protection xale yi, nañu gën di def ay pub, di def ay affiche, di waxtaan ak yaay yi, di waxtaan ak parents yi, bàjjenu gox yi, na ñëpp génn, ah, association des parents d'élèves, nañuy dem di waxtaan ak maître yi, ñuy gën di xool xale yi ngir ñu leen di éviter traumatisme à vie yii nga xamante ne si nii bari na ci réew mi. Ay cax ku ci am sa xalaat rek wala expérience, bindal ma ci commentaire yi. Ziar naa leen yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité bi, ku ci mel ni Agani Skoli, ku ci mel ni Clarisse Diatta, ku ci mel ni Aminata Sy Mbaw, ku ci mel ni Mamari Faye depuis Maroc, ku ci mel ni Ousmane Baro, ku ci mel ni Ousseynou Wade, ku ci mel ni Yéli Fall, ku ci mel ni Général Ba, ku ci mel ni Laxat Diop, Laxat Diop, ku ci mel ni Kevin Mays, Fatoumata Mama rakk ci moom, ak Cheikh Tidiane tamit. Ziar naa leen bu baax a baax yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi. Macha Allah, mu ñu seen fay, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Debbo mu nekkoon ci technique bi di ko assuré, ma di ko nuyu bu baax a baax, nuyu it le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje rek ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.